Duñ député du peuple. Assemblée bi ci man moo gën a baat niveau ci histoire politique au Sénégal.
Luy sax xayma bi fu mu tegu?
Mais bëri na ay kàddu, doy na rek ci ay kàddu, bëgguma tudd ay tur. Lu nekk nga fay gis, lu nekk nga fay dégg. Am na profil yoo xam ne man baat na tukki goo mën woon ne dinañ nekk député ci réew mi.
Natt rek ci plénière waxee noonu du jumte.
Non, duma ko nat ci plénière, doxalin la. Du ci plénière rek lam doon la. Xam nga dañuy wax naan nit ki du li mu wax la doon, mais ni mu jëfee la doon. Dañ ko jëfee, ñëpp gis ko. Yaa ngi comprendre? Et puis Macky Sall jëloon benn législature bi mel ni kuy xoxat maam, mel ni kuy xoñoñal Sénégalais yi. Bëggoo leen diw, danaa ko dugal assemblée. Mujj Macky ci loolu la nekkoon. Lu Sénégalais yi bëggul rek moom mu def ko. Li ma jàpp mooy Abdou Mbow ak ñim àndal, bu dee politique rek la ñuy def, politique laa la wax de, bañ a demee ak xol ak xel, duñ agiter motion de censure.
Man, je ne le pense pas. Man sax, je ne le pense pas.
Sachant que sax motion de censure benn yoon la mës a am ci histoire ci taarixu Sénégal,
Te bu amee ça va contre ñoom.
Mu réussir.
te ci Mamadou Dia
Ja.
Waaw, pour réussir.
la mësoon am.
Xam nga motion de censure mi ngi doon am solo bu dee boo bloqué gouvernement bi, premier ministre day démissionner, après fracture day am ci majorité bi, mooy président mun na ko bañ a reconduire. Mais président Diomaye ak Ousmane mi, donc amul sens en fait.
Nga ni kon fracture ci biir ñooñu Benno. Léegi mu des leneen, mu des leneen.
Ñoom seen biir mooy am fracture.
Oui.
Parce que démb Yewwi ñoo gontu woon.
Mu des leneen mooy biir Yewwi na, voilà, parce que foofu la coow li nekk.
Ah.
Xam nga xam nga Yewwi bi Macky Sall di dal ci Ousmane Sonko,
Nga ne ni ku nekk radar bëgg naa leen. Oui.
ñi fa solidariser bëriwut. Boo xoolee ni mu demee woon, daf mel ni Macky daf leen ne écarté wu leen, ci kawam laa jëm. Nante yëpp jël seen bagage taxawee côté, bañ waa ji fekk leen.
Ngoone da koy bañ de, neen ñooñ du nante.
Waaw, bi muy dal ci kawam ñu bëri solidariser wuñ, te ñooñu nga doon xaar. Yow leer na la ne am na yenn taxawaay yu yenn leaderu Yewwi buñ ko amoon.
Mhm.
Tey le président du tudd Bassirou Diomaye,
Mhm.
Khalifa Ababacar Sall lay tudd, Déthié Fall lay tudd, keneen ak keneen lay tudd.
Mhm. Mhm. Waa Cheikh Ousmane, ana Déthié Fall sax en passant?
Mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi nag ci ay mbir. Nit ñaa ngi koy yëg nag. Sénégal moom loo nekk nit ñi wax ko, mais gaal gi mu yëg baaxut.
Oui.
Gaal gi mu yegg baaxul.
Ban gaal la yéeg?
Waaw, gaal gaal gi mu nekk nii di ko yettal boppam
Jan gaala?
Déthié Fall.
Jana?
baaxut.
Mooy jan gaal?
Non, buñ ci tollee danañ ko wax.
Maanaam
Ah oui.
Gaalu doon opposant.
Gaal fas mën na doon opposant, mais ak ni mu koy defee. Sénégal dafa xat, koo waxtaanal mu waxtaan ak kim xam loolu tasaaroo.
Man ma na boo ma dénk ko kële.
Gaal gi mu yat di ci yàpp ay recyclé wu réew mi, fi mu jëm day suux, du teer yi.
Ah, da nga ko listixaar wala yow teel a
Parti Rewmi bu Idriss.
Non, pas li saxaar.
wax?
Sénégal ñëppay waxtaan.
waxtaan yee seet na.
Sénégal ñëppay waxtaan.
Pour yow fu gën ci moom mooy fan mu wuyu ji appel bi?
Xam nga Déthié dafa nelaw. Gis nga gars yi def mooy li ma la wax, dégguñ temps. Déthié su ma doon moom, bi Macky dawee songu Sonko, damay daw taxaw ci wetam, lu ma am jël. Tey xëy na moom moo doon nekk président, mais dafa raté loolu.
Mhm.
Beneen bi ñu gën a raté mooy biñ demee RTS, ñu bloqué kan représentant wu Diomaye ak représentant wu kii la woon, Cheikh Tidiane Dièye.
Oui. Cheikh Tidiane Dièye.
Cheikh Tidiane Dièye.
Ñoom ñëpp buñ solidariser woon no bu kenn ci ñun enregistré, ñun duñu enregistré. Direction générale des élections dañuy obligé lem loxo RTS, ñëpp enregistré. Mais luñ def, mais luñ def dañ doon jéggi représentant wu Cheikh Tidiane Dièye yeeg bu Bassirou yi.
Mais est-ce que boobu ñoom nekkuñu ci ay calcul?
Loolu dafa am lu mu def.
Mhm.
Léegi nag loolu dina am Ousmane nekk ci biir moo Diomaye di waxtaan, xam yëg li xew.
Mhm.
Te jàppal ne bépp rapport bu renseignement yi doon teg ci taabalu Macky Sall jamono ji, ñoom Ousmane a ngi koy liir. Te opposants yi yëpp, renseignement yi dañuy produire rapport ci ñoom.
Am na lu mu feeñal.
Kon de xanaa bu ñuy wax député yi nga xamante ne ñoo nekk ci
Xam
Foofa neex na kay.
assemblée di wax député Yeewu Askan Wi Cheikh Ousmane, kon xanaa dinañ ci génne.
nga loolu foog, xam nga loolu ñu bëri duñ ko baxel. Non, député Yewwi amatut.
Non, est-ce que Yewwi ci boppam sax amatina?
Député Yewwi moom amatul.
Mais est-ce que dinañ ci génne xanaa Barthélémy Dias?
Renseignement nga wax de.
Ah, xam nga loolu ñu bëri dañ koy fàtte.
Mhm.
Macky ñii ñëpp da leen daan toppalu, ñuy produire rapport di ko teg ci taabalam. Tey Diomaye ak Ousmane ay lire rapport yooyu la ca nekk.
Mhm.
Donc xam nañ ku ci nekk ñoom bi ñuy xeex ak Macky lan moo nekkoon sa taxawaay,
Mhm.
Lu uuteeg la nga daan wañe.
lu uteeg la nga daan woon. Te ñi ci ëpp seen taxawaay doonul Dëgguwul woon. Li maam li degoon ci suuf. Li xale yi naan xeeñul liñ diwoo. Li ëpp ci ñoom loolu waaw liñ diwoo xeeñuñ ko.
Li ñuy diwoo xeeñuñu ko.
Gars yu bari ci calcul lañ nekkoon, c'était juste naa ko jege Macky, du ko bàyyi mu dem, su taxawee ma hérité ci électorat.
Da nga bëgg a wax kon patt gi nga xamante ne leader ya nekkoon ca Yewwi, seen noppi gi yëpp dafa am lu ko waral.
Mais bien sûr, beneen bi boolewul leen, gars yu bari ñi nga doon xaar ñu woo leen jox leen ministre wala directeur.
Justement, kuñ ci woowu rek mën nañoo jàpp ni ci ñooña, ci ñi ko bëgg a xam. Day doy rek.
Waaye à peu près, sauf tuuti exception, mais ñiñ ci woo, maanaam Ousmane Sonko pare na ci Yewwi Askan Wi. Léegi nag biir Yewwi am na benn ñaari gor yoo xam ni ay gor lañ démb, ay gor lañ tey.
Mais moo tax ma lay laaj sànq, est-ce que Yewwi Askan Wi sax ça existe toujours?
Mhm.
Mais Yewwi moom, Ousmane Sonko pare na ci page boobu, mi ngi ci ginnaaw, tëj na ko quoi, bu doon livre la, tëj na ko.
Te du ko affaiblir ci jëm ci ay élections yoo xam te ni.
Buñ
Non, da koy renforcer.
Mhm.
Ah.
Ousmane, expérience politique am yëpp mi ngi ko dal diggante Yewwi ak kaso bi. Ci la xamee classe politique sénégalaise. Sax xam nga biir Yewwi, xëy na bugguma man trop ay côté révélation.
Mhm.
Am na ñu ci daan doxee double casquette, Sonko xam ko.
Ñi daan kas
Doxee double casquette, mu xam ko, di leen ree, di wax ak moom, di wax ak Macky, Ousmane Sonko xam ko.
di wax ak moom, di wax ak Macky.
Ah, ñooñu kay leeral na seen bopp nag ndax ah Ah, am na ñeneen.
Am na ñeneen ñu leeru. Yewwi li ci am lépp bu si woon àddina tukki, wallaay. Yu bëri am na biir Yewwi, c'est-à-dire maturité politique Ousmane Sonko biir Yewwi la ko dalee. Am na ku nekkoon biir Yewwi, gisee président Macky Sall, génn këram, député Pastef romb gis ko tak bi muy génn, yëkkati téléphone
Mhm.
Bi muy génn Mermoz ni.
yëkkati téléphone am woo ma na ma maa ngi nii janoog diw, photo ko.
Mermoz bi la demoon.
Mermoz bii di génn boobu gaa yaa ngi tojante boobu assemblée.
Moom ci ji daan fës taxaw di wax la wala?
Non, bugguma sori.
Te yow dem gi rek doy na nii rek, dem gi rek doy na nii rek. Ñu ne kon bokkoo ci, waaw.
Non, jamono jooju, non, jamono jooju ki waxuma la dem, képp kuy Macky Sall rek fidèle.
Fidèle.
Gat sa gat sa lañ tollu, jël bakken Macky Sall, jël bakkenu Sonko ci la nekkoon. Damay jël sa bakken wala nga jël sa mbës, c'est-à-dire temps bu nekk bu doon politiquement correct lañ nekkoon, dem seeti Macky du problème, mais damay jël sa bakken.
Waaw, mais justement ci jël bakkan ñi nga xam te ne dañ taxaw ne non, loolu war a mën a am ci réew moo xam te ne Sénégal la démocratie ñu bàkkee, du ma ko seetaan.
Mais parce que mais parce que
Naa dem lijjanti loolu wala.
Mhm.
ñi waroon matee loolu doxuñ ko, mooy li ma waxoon Père Doudou Wade, ñëpp mënuñu far. Réew dafay am ñoo xam dañuy maandu.
Waaw.
Bu xale yi di tojante bopp, ñu ñëw taxaw na leen du nii. Mais ñun li ñu sonaloon mooy Sonko ak Macky bi ñu fa tollee ñëpp a far, te ñu ci bëri par loolu lañ def.
Ah, gars yi neen maan.
Tey am na ñu bëri ci réew mi dañoo rus, ñemeetuñ toog ci média yi wax.
Dëgg la.
Amul luñ fi théoriser wul, l'état va les broyer, état du caaxaan.
Am waaw, am na ñu noppi ñu bari ñoo xamante ne wax
Naan force reste à la loi.
Kersa,
dëgg Yàlla ka dóor lañ faraloon waaye nañ mewuñ koo wax.
kersa, kenn ñemewul nit yor yat di dóor, ñëpp naan kii baare bul baare, yaa indi fitna ci réew mi, loolu yàggul.
Dëgg la de, dëgg la.
Dëgg la.
Sénégalais yi di leen saraxu pour ñu wax, nanguwuñu wax, loolu yàggul, ça fait même pas 6 mois, 7 mois. Moo tax man la période boobu la Ousmane Sonko acquis maturité politique boo xam nag lu jafe la. Mooy li gars yi doon am parcours 20 ans, 10 ans, moom daf ko am ci 3 ans mag Macky Sall yi, parce que daf ci découvrir kanam bu nekk, façon bu nekk, gis ci ku nekk.
D'accord.
Donc moo tax ma gëm ni Yewwi moom page bu mu tourné la. Léegi nag biir député yi maanaam ñoo xam ne ñoom gor lañ, nga fal leen ban leen fal, jox leen ban leen jox, seen logique mooy accompagner nguur gi.
Mhm.